Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Ginnaaw ba président Macky Sall jëlee dogal décret dàq élection présidentielle yu 2024, dinañ ñëw ay jàngat révélation yi nga xam ne amal nañ ko si mbir yi. Nag dafa am lu si lëmasu, ndax kii di président Macky Sall dafa annulé élection yi. Waaw, annulé nag bokkul ak ajani, maanaam nag mu nekk nag ab mbir mu doy waar loo xam ne lëmasu na si. Kon daal élection yi daal mën nañoo jàpp fii ba 2 ans, 3 ans, 4 ans mën naa bañ a am. Waaw, président Macky Sall daal bu ko neexee mën naa toogaata toog a toog ba doyal, door a jàppaat date bu ko neex. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation ak lu ni mel nii. Nag dafa mel ni kii di président Ousmane Sonko waxoon na ko. Waaw, waxoon na ko, muy wax mu mel ni nag ay waxam moom dafa yàgg rek, mais daal dañ koy gis yàgg-yàgg. Nekk mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bii daal dinay am sunum réew. Ñu dégtal leen révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko si, mu nekk révélation yu ama ama am solo. Mbir mu doy waar daal jamono bii daal dinay xew sunum réew du Sénégal.
Te li Amadou Ba wax fii aussi lu jar a bàyyi xel la. Macky Sall reporté wul élection yi de, dafa annulé élection. Élection moo amatul Sénégal at ak 2 at ak 10 at ci yem, ndax décret bi organisé loolu la dindi. Décret bi organisé élection, loolu dafa leer. Kon moom day toog rek ba heure bu ko neexee fii ak 10 ans ci kanam xëy na wala 15 ans, mu calculer xool ne war naa def élection, mu def élection. Voilà, noonu la ko defee, parce que mooy tamit dañoo am seen sens, maanaam wax bu nekk dafa am nuñ koy tekkee. Macky Sall li mu def ni du report élection, mais dafa supprimer lépp lu nga xam ne mooy jëm ci wàllum élection. Tànneef wa amatuñu droit di tànn président. Moom mooy toog ba heure bu ko neex mu xool ndax war na organiser élection wala waru ko organiser. Moom rek moo ci am droit. Loolu la li mu def tey, loolu la tekki, loolu la Amadou Ba wax fii.
Waaw, maa ngi doon teewlu vidéo Sidna Ousmane bi tey. Waaw, moom de da nga koy teewlu rek xam ni ko Yàlla dénk basira la, ku xóoti xalaat la, ku xóoti gisiin, rawatina ci doxinu Sénégal ak ñi mu nekk ci seen ay loxo. Moom de dama naan jaanam wàcc na, parce que war nañu yoon, leeral nañ ki ñu amal affaire te mooy waa ji ci palais bi. Muril nañu xar kanamam ay yooni yoon. Xëy na ñun ñoo ci dawul bàyyi xel. Ak a yàgg wax ne am na ci ñoo xam ne kenn du leen dénk njowaan, parce que boo leen ko dénkee nangu ko mooy tax wala soxlawaat ga. Vidéo bi yaakaar naa bu ko jum leen ci leeral mooy defe ngeen ni waa ji ci palais bi maanaam dañ séq kenn ay élection mu gañe, mu koy woo di ko félicité. Moom loolu jëru sax ngeen di ko xalaat. Wax jooju noonu tey di damaa jàpp ni jëmmal na ko, ndax ñoom depuis bi Conseil constitutionnel génnee liste définitive bi nga xam ne nii maanaam seen nañ ca Bassirou Diomaye Faye te du woon lu ñu waajal, ñu dem xam ni maanaam kat seen ay sondage, seen ay nattukaay xam na la leen ni Bassirou Diomaye Faye mi képp kum demal élection da ngay ñàkk sa pouvoir. Booba lañ perturbé wu, booba lañ jaxasoo, commencé teg seen sema, seen ay mbuxum, seen ay njuuj njaaj rek mën cee sukkandiku dàq élection yi ci amuñu ci benn droit. Fil xaqiiqa loolu maanaam naq ak dugal na naqar ci Sénégal yi, metti na leen bàgg ca loolu wala li ëpp ci Sénégal yi. Tey dama naan li ëpp ci Sénégal yi am nañ déception, am nañ naqar, am nañ mbetteel ci seen doxinu réew, parce que dañoo jàppoon ni seenum réew ci kaw droit ak loi ci la tënku. Waaye fil xaqiiqa loolu moom nañ ko feggal te ko fee. Droit ak loi moom nañ ko tege dele. Droit ak loi daal mooy la neex, mooy la neex sëñ ba ca pale ba. Droit ak loi mooy teg ay seema, ay mbuxum, ay ndëgg sërëx ngir lan? Maanaam noo mën a régler say compte politique, du leneen ci biir réew mi. Loolu lu doy waar la bàgg ca loolu. Waaye nag bu mu tax benn Sénégalais découragé wu, bu mu tax ñu jàpp ni kat maanaam fii la àddina di jaari tukki wala benn maanaam lii mun fi jóge. Firawna kenn ëpp ko woon kàttan ak dayo taalaa kul xal. Tey jii boo fekkee yaa ngi koy nettali, maanaam dafay mel ni Firawna musul exister. Kon tubarkalla, jarul kenn di découragé wu. Nañu jàpp lu soccet nañu waajale woon 2024 bii ba ñoom biñ ci accès, ñoom xam nañ ni seen gàcce lañ dëgmal. C'est la même chose na demewaat noonu. Yaakaar naa ni ak lu mën a am bis dana dikk danañ jàpp ay élection ak moment bu raw bii amoon na fa am ci kàttanu Yàlla. Man dama jàpp ni gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd, te lu mu gën a yàgg gàcce gi di gën a gudd. Waaye li am mooy insha Allahu ñii nii nekk fi di torturer Sénégalais yi, di sonal Sénégalais yi, di xool li ñu bëgg ñu deleen ko xañ, jële fi droit ak loi, jënde ko seen bànneexu bakkan ci côté politique. Insha Allahu muy tey mu suba daañu leen fi fomp ba mu set wicci, aménagé terrain bi, ñeneen ñoo xam ne nit ñu jub lañ, nit ñu xam lañ, nit ñu man lañ, ñu teg Sénégal ci seen loxo, ñu doxal ko, kenn ku ne gis sa bopp ci doxinu Sénégal.
Bu ko defee njaboot gi nga xam ne génn na bitim réew ñu dellusiwaat te xam ne réew mi, doomi réew mi ñoo ko liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow nit ki dina la mbéj 2019, ah, écarté la ci élection yi, exilé la, nga ñëwaat di ko jàppale pour mu toogaat ci réew. Non, mais est-ce que ñun waa PDS dinañ réfléchir quoi? Est-ce que ñun dañuy réfléchir? Man bu yeboo ku nekk mere ma, bu yeboo ku nekk mere ma, mais lii ñu def nii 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 nii, jàppale Macky Sall pour mu dàq élection yi, defe ne ñun ñoo tax ñu dàq élection yi. C'est faux. Du Karim Wade moo tax ñu dàq élection yi, c'est pas vrai, c'est pas Karim Wade. On l'a utilisé, utiliser constitution bi, utiliser le système comme ni ñu koy waxee. Ils ont utilisé la constitution, utilisé les lois pour toogaat fi. PDS nag dimbale leen ci ngeen def. Yow ku la non, mais yow ku jël benn mot rek def ko ci code électoral pour nga bañ a bokk ci élection yi, tey di nga koy jàppale pour mu toogaat.
Léeg dinaa la xawal maalaw lii, man maa la ko wax. Man bi boo sax waa PDS dégg ko, mais rey ngeen PDS politiquement, politiquement rey ngeen PDS. Lii ngeen jeu bii ñu joué loo PDS nii, rey na PDS politiquement, rey na PDS politiquement. Lii man maa la ko wax. Macky Sall du leen mos a organiser élection d'ici 2 ans. Loolu ngeen bëggoon, am ngeen ko. Da ngeen bëggoon élection bañ a am, am ngeen ko. Macky Sall dina fi toog parce que looloo PDS bëgg. PDS waa Macky Sall toog fi moom lañ bëgg. Waaw, dafa Macky Sall toog. Non Malo, gis nga politique, gis nga politique, lu ñëw da ngay ànd ci dëgg ci politique. Xam la Karim Wade jaay nañ ko doole, mais Karim Wade warul woon def injustice par injustice. Est-ce que tu as compris? Karim Wade warul woon ànd Macky Sall ci lii mu def nii. Loolu day tax ek askan wi dootuñ bëgg PDS. Te fii beneen génération moo fi nekk, génération boo xam ne dañoo yeewu, loo def ñu xam ko. Jeu bii Karim Wade def ak Macky Sall nii, Karim Wade waroon na seetaan 5 ans yàggut. Karim Wade dafa doon naroon nekk président 2029, da ko doon nekk. Mais Karim Wade kañ lay nekkati président? Kañ lay Macky Sall di organiser élection? Ak kañ la fi Karim Wade di gagner élection? Li ci kanam rawuli bët nañ jëm. Karim dañ ko tooñ, Karim dañ ko tooñ. Est-ce que compris? Karim aussi Macky Sall utiliser ko pour bañ a def élection. Loolu du ma ko bañ. Danga maa tooñ ba pare, man léegi yow tooñ nga ma, yow tooñ nga ma, léegi man ma jóg ànd ak yow, ah, pour fal la. Karim Wade loolu la def li ki ko tooñ moom la dem àndal pour falaat ko yeneen 2 ans, parce que enquête bi xamu leen ban kañ la enquête bi demee. Man kay boo ma tooñee damay seetaan ñu toroxal la. Boo ma tooñee damay seetaan ñu toroxal la, waaye nga tooñ ma, ma ànd ak yow pour ñu fal la, parce que lii dafa falaat Macky Sall. Mais nit ñi duñu ay dof, nit ñi duñu ay dof. Lan mooy reprendre? Lan ngeen di reprendre? Lan ngeen di reprendre? Lii ngeen def nii, nga def ne lii, gis nga lii waa PDS def nii, man damaa ragal ne est-ce que PDS dañoo xalaatul militants yi quoi. Billaay, PDS xalaatul militants yi, te militants yi seen bopp tamit noonu lañ dofe quoi, noonu lañ dofe. Militants yi genn wàll gi yëpp ay naxa naxa lañ, xamuñu dara. Lii nga xamante ne moom la ñi ci kaw def, ñoom ñoo ci gagné rek. Les dirigeants du PDS ñoo ci gagné, militants yi duñ ci gagné dara, dara lañ ci dul gagné. Dirigeants yi fi mu nekk nii am nu mu demee sax ñu dugal lañ ci gouvernement bi de. Buñ demee kii, buñ demee seen soi-disant dialogue bi, buñ demee, xam nga PDS dana dem ci dialogue, mën nañ sax ne ko kaa ñu dugal la quelques membres ci gouvernement bi, ngeen dugg ci gouvernement bi, ñu jéem a toogaat yeneen. Non man, c'est pas sérieux quoi.